Ngay jaay li nga xam ne ay maillot, noo koy dundee?
Waaw, instant bi moom am nañ ci yëg-yëg bu baax, am ci contentement, tey ñaanal gaynde yi ñu jël coupe bi daal, ndax fi mu toll nii moom yëf yi yëngoo na fu ne daal. Waaw, te am nañ ci yaakaar lool nag.
Ndax njaay baa ngi dox?
Waaw, instant bi moom ñu ngi sant bu baax a baax.
Mu ngi dox bu baax.
Waaw, mi ngi def xéewal daal bu baax a baax.
Waaw, mais nan ngeen di waajalee final bi?
Waaw, instant yi moom ni ñu koy waajalee, gis ngeen koñ bi ni ñu ko defagul nii, décoré nañ ko lépp pour gaynde rek, pour gunge leen. Waaw, instant njaay moom ñu ngi ciy def xéewal pour bëgg nit ñi ñoom it ñu ciy sol di ci gis seen bopp, waaw.
Mais grand, yow ku ne xam ne match bi suba gars yi bëgg nañ ci li nga xam ne moom mooy final bi. Bëgg nañ ci li nga xam ne mooy coupe bi. Ndax yéen a ngi xaar li nga xam ne mooy coupe bi?
Waaw, instant bi moom am nañ ci yaakaar daal.
Am ngeen ci yaqin?
Am nañ ci yaqin bu bari.
Bu baax a baax.
Waaw, bu baax a baax.
Mais ba xam ngeen ñi ngeen di jonganteel?
Waaw, xam nañ ko de, waaye.
Match bi suba mbaa dana yomb?
Non, du yomb moom.
Lu tax nga ne du yomb?
Parce que ñi ñuy dajal ay ndaanaan lañ. Waaye nag gars yi danañ leen gunge, gën leen a ñaax daal, te am nañ ci yaakaar daal.
Kon conseil bi lan la?
Ah, conseil bi daal mooy góorgóorlu, jom ak fulla, comme niñ ko defee ci yeneen match yi jàll, wala ñu waneel nu ko raw. Waaw, incha Non, instant yi moom tiitaguma ci dara moom.
Mais amoo loo critiqué dara dara? Ah.
Waaw, tiitaguma ci.
Ayca, mu ngi noonu, Gaynde Njaay.
Bara wàcc rek.
Jeex na tàkk. Waaw, may MFP, comme ni ma la koy waxee rek, nee naa incha Allah fii moom léppay leer, ndax Sénégal la ñu wax. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Maa ngi la fekk ci talikoro bi, yaa ngi def sa tagal bu baax a baax a baax. Ndax yaa ngi supporter, ndax yaa ngi waaj li nga xam ne mooy match bi?
Waaw, tubaar fakkaala, ñoo ngi waaj match bi, te xam ne ndam li bu fi ñëwee ndawal Sénégal yëpp la. Waaw, que le meilleur gagne nag, mais buñ sañoon meilleur bi nekk ñun, ndaxte Sénégal moom supporter ko ndam la, ndax fa neex, parce que face à Burkina Faso gis nañ li mu def. Kon te ki la dig ndékki bu la joxee añ, bu la ki la jox ndékki bu la diggee añ ak reer, da nga koy gëm. Waaw, lim ñu woon daal neex na. Li ci des nag nañ ko bàyyi ci loxo Yàlla, que le meilleur gagne, Yàlla rek moo xam. Yàlla nañ Yàlla may ndam.
Waaye yaay booy, ndax yaa ngi xaar coupe bi wala yéen a ngi xaar li nga xam ne muy coupe bi?
Ñun pare nañ bu yàgg. Fi mu toll nii xam nga lu ñuy ñaan, ñu ne coupe bi am nañ ko rek.
Xaar coupe bi moom mi ngi
Macky waa déggal ma lii. Macky Sall joxe teer bi. Ah, ñu dem jam ñaajo. Bur la ji ba jas.
Bur la ji ba.
Ba jas. Teeru ji suñu
Waaye mais mbaa xam nga équipe bi ñu footballal?
Xam naa ko.
Mbaa xam nga ne dañoo mën a football?
Waaye Égypte football la ñuy def, waaye ñun nag am nañ suñuy feem.
Ndax dina metti wala du metti?
Waa, dina metti, nañ ci seenu metti, mais nag ñun pare nañ. Waaw, pare nañ.
Boo leen doon conseillé, lan nga leen di wax?
Xam nga lu ma leen doon conseillé daal, plus de rigueur, plus de concentrement, plus de dynamisme rek, à des ferveur.
Mu jeex.
Mu jeex foofa daal di toj.
Yaay ba, maa la gis yaa ngi naan.
Maa ngi ci ruq bi.
Coupe bi nga ne bu ñëwul mooy mel ni.
Danga naan yéen a ngi séntu coupe bi moom, boo ma ko waxatee dañuy xeex. Loolu mi ngi mel ni nga naan sëñ Touba, Touba la dëkk. Dañ koy séntu di ñaan Yàlla mu dikk ci jàmm. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Maara yi nga xamante ne nag ñoom la Yàlla may dara ci mbir, na ci ñëpp jàpp ci zaahir ak baatin, waaye nañ bàyyi wax ji, wax jigul dara, nan liggéey rek. Loolu conseil bi. Waaw, Yàlla na Yàlla yeggale.
Waaw, mais sama waa ji, comme ni ma la ko waxee, nee naa la ne fii foo sànni mbatt day toj, ndax gars yi ngi préparé li nga xam ne moom mooy finalu suba bi, incha Allah rabbi, di ñaan Yàlla, Yàlla indi ko fii ci fii sunu dëkk bi, sunu réew mi. Soxna si, maa ngi lay nuyu. Li fi nga génn nooy na.
Fay ah, dégg nga.
Fi nga génn nii fan la?
Noonu rek di gunge suñu lions yi rek, jàppale, bëgg a def ba mu baax. Bëgg rek ndam li ñëw fii, incha Allah.
Mais nan ngeen koy dundee?
Ah, nuñ koy dundee, gis nga rek marché bi neex rëbb ba bëgg a dee. Ñun moom ay tailleur lañ.
Téer ngeen.
Ay tailleur lañ, dañuy ñaw si biir. Instant yi ci lii la ñuy yëngu, comme que fi ñu toll nii moom yii mooy dox, ñu ngi ciy yëngu bu baax a baax.
Ah, kon yéen a ngi ciy am li ngeen soxla.
Waaw.
Bu baax a baax a baax.
Bu baax a baax, ñu ngi koy yëg de.
Nan ngeen di dundee final bi?
Macha Allah, ah, final moom macha Allah, xanaa di ñaan rek Yàlla defal ñu coupe bi nag ñëw Sénégal nag. Wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi ñu ngi xaar. Bii moom Yàlla na ñëw, incha Allah.
Léegi Sénégal kan la war a dajal?
Égypte.
Yaakaar nga ne dina yomb?
Bu baax sax laay laa.
Dina yomb.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla na si Yàlla jàpp daal.
Coupe bi day ñëw.
Coupe bi day ñëw, incha Allah.
Allez,
Comme que ñoom ñam nañ, ñam nañ, ñam nañ, ñamaat ba muy sept fois.
Waaw.
Nañ ñu may ñu ñam.
Ngeen ñam. Gars yi neen ngeen may leen ñu ñam.
Ah, Sadio Mané ni mooy gis nii.
Waaw.
Ñaari bi gis naa ko ci moom.
Yow mi.
Séntu naa ko ñaar.
Yow mi.
Man. Man supporter la Sénégal. Dama yàgg. Parce que seen tactique bi, seen football bi rek, jeu bi rek laa xam ni. Xale yi football lañu man, dañoo am jom te dañoo teey. Waaw, am nañu attaquant, am nañu défense. Seen entraîneur bi moom, foo ñu jàppale la, Aliou Cissé moom jàmbaar la.
Mais léegi Sénégal kan la war a jonganteel instant bi?
Égypte.
Égypte.
Waaw, man jaaxle wu ma.
Nga yaakaar lu tax jaaxle woo?
Ah.
Lu tax jaaxle woo?
Man dama xamante ni xale yi moom dañuy coupe bi bu day ñëw. Waaw.
Gis nga ne day ñëw.
Day ñëw, incha Allah.
Ayca papa, kon day ñëw.
Waaw.
Mu jeex tàkk.
Parce que ñun borom xam-xam lañ, dañoo xam ne coupe bi day dikk. Bu soobee Yàlla.
Loolu nga gis. Ñaata bii nga yàgg nga gis yow?
Ñaar ñaar laa gis.
Ñaari bii kese.
Ñaar.
Est-ce que doo ko yokku?
Non, moo yokk day ëpp. Bàyyi ma def ñaar rek.
Ñaar kese.
Waaw.
Waaw, sa waay nee na ñaari bii la gis, kon boog ñu xool keneen ñaari bii la dudd. Abdou Abdou Sané nee na ñaari bii la yor, ñu xool keneen ñaari bii la indi moom it.
Sané la.
Nee naa la nag réewum jàmm la, réewum teranga la, moo tax jaaykatu moyens yi defe naa la instant bi ñu toll nii, macha Allah. Grand, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Baa yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu si jàmm bu baax a baax, alhamdulilah.
Am naa ci yaakaar dafa mel da ngay jaay moyo yow mi.
Waaw, macha Allah, macha Allah kay.
Ndax njaay baa ngi jar?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Yéen a ngi waaj li nga xam ne moom mooy match bi suba.
Waaw, incha Allah, match suba moom am nañ si yaakaar bu baax. Ndeysaan fi Sénégal toll, dëgg Yàlla, sant Yàlla lañ koy def. Waaw, parce que pays bëri ñëw neen ba mu sa ba mu des yenn pays yi nga xam ne tey Sénégal kese moo fi dem final. Kon nag dañ koy doon sant Yàlla bu baax. Coupe bi ñëw si jàmm salaam, Sénégal feete ko si jàmm salaam, Sénégal jëm kanam. Loolu daal lañuy ñaan équipe bi te incha Allah am nañ si yaakaar bu baax a baax.
Mais grand, Sénégal kan la am suba?
Sa Égypte la am incha Allah.
Égypte la am suba.
Waaw, incha Allah.
Ndax gis nga ne Égypte match bi dina yomb?
Non, Égypte moom match bi mënut a yomb ndax final lañu wax. Final moom ku si dem moo xam ne du yomb moom. Waaw, waaye mais Sénégal moom dana def man-manam ba mu indi coupe bi Sénégal kàttanu Yàlla. Voilà.
Jeex na tàkk. Lu ma la koy wax rek Malick, gars yi defe naa ne instant bi toll nii ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax.
Waaw.
Grand, maa ngi lay bëgg.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax, ku baax ki.
Naka coono yi?
Sant borom Tuuba ak waa këram rek. Affaire waaw, ñu ngi ci mooy waaw, dëgg Yàlla ñu ngi jaay mooy yi.
Mais mbaa mu ngi dox?
Waa, sant Yàlla rek, alhamdulilah.
Mbaa seer la woon? Parce que gars yi ñu ngi kaas nag, nee na seen maillot dafa seer trop nag.
Ah waa, gis nga ko de, Sénégal moom wax dëgg Yàlla bu mooy doon jar 10 000 sax yoon la ñu jaay ko.
Loolu nga gis yow?
Ndax waaw, parce que équipe bi lim ñu defal. Saa yi depuis 2002 ba léegi coupe mënul ñëw Sénégal gars Ah, laay sax ñu def ko nag.
Kon est-ce que du ngeen maye yéen? Da ngeen maye?
Barke Rasulullah, bu ko laay ñu def ko.
Kon après maag cameraman bi ku si nekk.
Non, loolu du Papa Ndiaye gayen.
Naka ngay dundee li nga xam ne mooy match bi suba incha Allah?
Waa, match bi suba wax dëgg Yàlla, ah, ñu ngi ñaan Sénégal maam suñu borom may ñu ndam lu kawe suñu njort. Ndax wax dëgg Yàlla équipe bi moom ñu ngi leen di ñaanal, rawatina maanaam ku mel ne Sadio Mané ak Ismaïla Sarr ak ñoom Gana ñooñu. Ndax wax dëgg Yàlla équipe bi gars yi kontaan nañ ci lool. Tey bég nañ ci. Maanaam di ñaan daal ndam li ñëw ak jàmm ak coupe bi. Maanaam wax dëgg Yàlla suñu borom defal leen jàmm bu baax a baax. Kontaan nañ ci bu baax a baax.
Mais grand, Sénégal kan la am suba?
Ku ne xam ne moom Égypte la am.
Égypte.
Waaw.
Mais gis nga ne match bi dina yomb wala du yomb?
Non, match bi moom mënul yomb. Parce que li tax mënul yomb mooy final lañ jëm. Te final moom ku nekk ku ne wax dëgg Yàlla da ngay bëgg maanaam jël ko.
Contre Égypte, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam lu sedd guy, ñu feete ko, parce que boo gisee koñ bi ni mu mel nii, xam ne Kër Mbaye Fall extension caaxaanuñu, ñu ngi yëngal bu baax. Te foo dugg ci Kër Mbaye Fall yaakaar naa nii la mel. Kon Sénégal bu avancé rek ñun ñëpp la avancé loo. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla nag suba Yàlla may ñu ndam.
Léegi kon lan ngay conseillé ñi nga xam ne ñoom mooy équipe bi?
Waaw, équipe bi li ma leen di conseillé mooy que ni naar ku ne xam na ni bu temps bi matee sax moom du jouer temps bu mat, sàkkantuma ak bu la mënee. Sagam bu temps bi matee bu la mëneewul rek la dul jouer temps bu mat, sàkkantula ak bu la mënee. Kon li ma bëgg mooy ak li may ñaan mooy ngir Yàlla yonent bi ñu teel a dugal naari, te naari bu ñu dugal. Man loolu laa di ñaan Sadio Mané nag Yàlla na dugal ñaari bii yu leer naññ. Waaw, ñaari bii laa am. Waaw, parce que final la du yomb, mais gëm naa ni ñaar lay am, te lii jàpp ko à suivre. Ñaari nag xaw ma Sadio Mané moo koy dugalam déet, mais ñaari bii yi moom dañ koy indi.
Buñ dugalee ñaari bii danaa ñëwaat ba fii laajaat la.
Jeex na incha Allah bu soobee Yàlla. Waaw, mais gis nga koñ bi nag, macha Allah taaru na, te lépp xale yi ñoo ko organiser def ko, macha Allah mu jaar yoon. Waaw, yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal seen liggéey, yéen a ko xam M Media TV. Waaw, lépp li ngeen bëgg seen liggéey Yàlla leen ko Yàlla defal. Gis nañ seen taxawaay, événement woo ñàkk événement yëpp da ngeen di def seen liggéey. Kon li ngeen bëgg yéen a ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Raag muy gaaw.